مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث الحميم. فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki yi nga xam ne yéenay suivre télé bu mag bi nga xam ne moom mooy Mafatihul Bichri, di suñu télé ñun ñëpp, tabaarakallahu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla émission bi ñuy tàmbali, Yàlla nañ ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, àggalee ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi nuyu mboolem téléspectateur boo xam ne yaa ngi jàkkaarloog émission bi di ko suivre, waaye itam di ko bàyyi xel. Weer wi ñu nekk moom mooy weeru gàmm, di weer wi nga xam ni ci la Seyduna Muhammad juddoo sallallahu alayhi wa sallam, di weeru gàmm, di weer woo xam ni weer wu bari ngëneel la, ndax téere yi dañuy wax ni guddik laylatul xadri li muy màgg-màgg yépp, ñu ne kon guddi gi Seyduna Muhammad juddoo ak guddik laylatul xadri ban moo gën a màgg? Ñu ne ndax guddik laylatul xadri Yàlla dafa yebal malaaka yi ñu wàcc ci suuf di ñaanal nit ñi ba bët set, salaamun hiya hatta matla'il fajri. La guddi gay am nga ne lépp, maanaam li may guddi gi importance mooy malaaka yiy wàcc ci guddi gi, te malaaka yooyu Yàllaa ngi leen bindee ci darajay Seyduna Muhammad. Kon fajar gi Seyduna Muhammad juddoo wala weer wi Seyduna Muhammad juddoo moo gën ci weer yi. Moo tax sunu maam Cheikh Seydil Hadji Malick wax ni yonent bi at mi mu juddoo rek mbégte la, teg ca ni weer wi mu juddoo mbégte la, bis bi mu juddoo itam mbégte la. Maodo ni wa aamun summa shahrun summa yawmun ata fihi lhuda xarnul xuruuni. Kon weer wi ñu nekk moom mooy weer wi nga xam ne moom la ñu jagleel Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gàmmu moom mooy fàttaliku wala waxtaane juddug yonent bi. Wax nañu ni Yàlla njëkk a gàmm ci yonent bi. Yonent yépp Yàlla nettali na leen istuwaaru Seyduna Muhammad, gàmmul leen ci yonent bi. Wa kullan naqussu alayka min anbaai rusuli maa nusabbitu bihi fuaadaka. Yàlla nee na Seyduna Muhammad, yonent bi la jiitu woon muy Muhammad, danaa la nettali ay jaar-jaaram, ay jaar-jaaram danaa la ko nettali. Te gàmmu mooy nettali ay jaar-jaaru yonent bi, waxtaane ay jikkoom. Yàlla nag di nettali yonent yi jiitu yonent bi, nan leen nii la yonent bi meloon. Yàlla di gàmmul Seyduna Muhammad ci yonent yi ko jiitu, nan ko wazkur fil kitaabi Ibrahim, wazkur fil kitaabi Ismail, wazkur nangam. Yàlla di gàmmul Seyduna Muhammad yonent yi nga xam ni ñoom ñoo jiitu. Kon gàmmu mooy fàttaliku, waxtaane jaar-jaar yi ki nga xamante ni bi ku Yàlla bind ku mu doon, Yàlla ak la bindee ci darajaam. Kooku nag la Seex Seydil Hadji Malick wooteel bis, wax ni bu jotee, tabaarakallahu, yéen ñëpp na ngeen ñëw gàmmu si, ñu àndandoo ñun ñëpp màggal nag ki nga xam ni kuy dox rek Yàlla ci jëm ci leeram la la bindee, muy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ni moom la Yàlla tànn ci jaam ñi, tànn ko ci 124 000 prophètes yi, tànnaat ko ci biir 313 yi, mais tànnaat ko itam ci 25 prophètes yi. 124 000 ñu tànn ca 313, ci biir 313 yi ñu tànn ci 25, Ci biir 25 yi ñu tànn ci 5, ci biir 5 yi nag ci lañ ko tànn mu gën ñëpp, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Burdu ki ko bind mooy Imaamul Busayri yu, moom moo ko bind di ci tagg Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muy téere boo xam ni moom la Seydil Hadji Malick tànn ni nanu ko way 10 buntu yi, muy 10 fan yi jiitu avant gàmmu. Waaye da koo tagg nag ci taggin wu yéeme moom Imaamul Busayri yu, ndax bi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, avant téere bee àgg, yonent bi feeñu na ko. Te loolu bu yonent bi yëgul woon tagg yi nga koy tagg, loola du am. Waaye bi mu koy tagg, di ko way, di ko way, di ko way ba agsi ci fa mablagul ilmi fiihi annahu basharun, mu gàkk, xamul lu ca tegu. Yonent bi feeñu ko ni ko àggalee ko, neel wa annahu xayru xalqillaahi kullihimi, mu àggale téere bi. Keroog bi ko Imaamul Busayri yu bindee, téere bi di dox, téere bi di dox, téere bi di dox, mbooleem kuy boroom xam-xam rek naw nga téere bi. Ba sax am na ñu doon wax ci jamonoy Seydil Hadji Malick di wax ni keneen ku fi taggati yonent bi, Busayri yi ngay toppandoo, mais Busayri moom li mu tagg yonent bi keneen dootu ko tagg. Ci la nag Seydil Hadji Malick ne leen nag man Maodo danaa way yonent bi te toppandoo ma Busayri yu. Ci la jugee nag moom Maodo nag, comme nee nañ ku taggati yonent bi Busayri yi ngay toppandoo, Alaaji Malick nag soobu ci géew bi ne na ruumu sana al Mustafa baadama ata sanaun min al hadi alayhi jamilu. Man Seydil Hadji Malick day maa ngi xinte woo tagg yonent bi gannaaw ba ko Yàlla taggee ba pare, ndax Yàlla njëkk a tagg yonent bi wax ni wa innaka la ala xuluqin azim. Ci loolu nag ci la Seydil Hadji Malick moom déparé bind téere boppam. Waaye Imaamul Busayri moo bind burdu, Maodo bind ko. Waaye Alaaji Malick mbaaxam ak modestam ak tabeem ak wane mbaaxu jàmbur moo tax mu ne nañu jàng burdu te bàyyi ay téereem. Maam Cheikhul Khadim cofeelam ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa yéeme. Li taxoon mu tuddee boppam Xaadimu Rasul, man maay ki nga xam ni maay jëwrinam, maa koy liggéeyal, te yëg naa ni li ma koy liggéeyal nangul na ma ko moom yonent bi, ba moo tax man Cheikhul Khadim aw ma ayib. Liggéey gi ma koy liggéeyal moo dem ba am aw ma ayib, samay ayib man Ahmadul Khadim aw ma ayib. Li tax mooy li may liggéeyal yonent bi moo dem ba amatuma ayib man Cheikhul Khadim. Cofeel boobu la am ci moom, way ko way yu bare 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 bari. Waaye bi ci gën a marqué wu mooy fi muy waxee ni sabata anna rabbana lam yuridi mislan lahu fa misluhu laa yuridi. Dem ba ca biir way wa mu naan huwa nabiyu wal rasulu wal qalilu wa huwa alxabibu wal imaamu wa dalilu. Ñu ne ko ndax ca nga yem? Mu ne déedéet, baraahu lbadiu min gayri jamalin wa saanahu lqudduusu an xayri kamalin. Waaw, wax ni sabata sax na ni anna rabbana Yàlla day lam yuridi, man Ahmadul Xadim day xam naa ni Yàlla lu mu aay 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 mënatu la indi ci jamono ku mel ni Seyduna Muhammad. Mu ne nag ña ko jiitu doo ci gis ku mel ni yonent bi, ñi tey doo ci gis ku mel ni yonent bi, ñii ñëw doo ci gis ku mel ni yonent bi. Ñu ne ko lu tax? Mu ne fii ba bufta di wal Yàlla dootul bind ku mel ni Seydina Muhammad. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que huwa nabiyu. Cheikhul Xadim nee na kii moom la Yàlla solo. Mu ne war rasuulu, moom la Yàlla yónni, wal xaliilu, te itam mooy xaritu Yàlla, wa huwal xabibu, te itam mooy soppeem. Yonent bi dafa boole ñaari garaat ci Yàlla, xaritam la, soppeem la. Bu dee Ibrahima nag dañuy Ibrahima sama xarit képp kott dong, mais bu dee Muhammad nag sama xarit la, sama soppe la. Mu ne nag baraahul badiu min gayri jamalin, maanaam Yàllaa ko tëggee ci taar boo xam ni kenn amu ko. Kuy dox ci kawnu bi rek yonent bee la dàq. Wa huwa ajmalu man fil kawni, ku mas a dox ci kawnu bi Rasulullah la dàq ci fànn yépp. Moo tax mu ne wa huwa akmalul wara xalxan wa xuluxan, moo gën a mat ci jikko moom Seydina Muhammad, waaye itam moo gën a mat ci bind moom Seydina Muhammad. Moom la Cheikhul Khadim wax ci yonent bi. Avant ngay dem Tiwaawoon ci nga war a xam lan moo la yóbbu Tiwaawoon, ndax Alaaji Malik dafa bind ni ala azimu laylal wiladati xisbatan ida lam yakun naxwal xaraami udulu. Seydil Xaaji Malik nee na waaw yéen ala azimu, xanaa du ngeen màggal? Ñu ne ko lu ñuy màggal? Mu ne laylal wilaadati, guddik juddu Seyduna Muhammad. Du ngeen ñëw Tiwaawoon ñu màggal ko?
Ñëpp fëx gàddu seen saak pour dem. Alaaji Malick ne taxaw leen, iza lam yakun naxwal xaraami. Su fekkee du ngeen ñëw ba Tiwaawoon di fi def naka sudul noonu, ñëw leen Tiwaawoon. Kuy dem Tiwaawoon te doo julli, Alaaji Malick woowu la Tiwaawoon. Kuy dem Tiwaawoon di jëw, Alaaji Malick woowu la Tiwaawoon. Kuy ñëw Tiwaawoon pour defante, doo topp la la fa yóbbu, Alaaji Malick woowu la Tiwaawoon. Seydi Hadj Malick daal nee na ki mu woo Tiwaawoon moom Maodo mooy ki nga xam ne bu ñëwee Yàlla kese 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 moo ko fa yóbbu. Moo tax yow miy dem Tiwaawoon, bàyyil xel ni ci dëkku leer nga jëm. Bàyyil xel ni dëkk bu ñuy jaamoo Yàlla ci nga jëm. Bàyyil xel ni dëkk bi nga jëm, borom dëkk bi Yàlla daf koo gërëm. Bàyyil xel ni ki tax nga dem Tiwaawan muy Seydil Hadji Malick, dundam gépp ci jaamu Yàlla ak wéetal Yàlla ci la ko def ba wuy ji boroomam. Kon boo fa nekkee, xamal fi nga nekk, moytul loo xamante ni bii daf lay yóbbi musiba, ndax dëkk bu ñuy summeekoo ci ay bàkkaar, di fa jàng Alquran, di fa bàkk Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëkk booba yow nga war faa setee, boo fa taqee dootoo set ba ilaa yawmi diin. Moo tax yow taalibe bi booy dem, bàyyil xel la Yàlla waxoon ci Alquran ne wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Su ngeen dee dem Makka, na ngeen yóbbu yóbbal. Yóbbal ba nag ba ca gën mooy ragal Yàlla. Waaye Tiwaawan it yóbbal ba fa gën mooy ragal Yàlla, bàyyi xel Yàlla, bàyyi xel itam la la fa yóbbu, yow taalibe bi booy dem Tiwaawan. Bu ko defee rek ñu bàyyi ko xel ñun ñëpp, muy góor muy jigéen, rawatina jigéen ñi nga xam ne ñoom itam dañuy gàmmu ji Tiwaawan. Ngeen demee xam leen la leen fa yóbbu. Tiwaawan dëkku leer la, waaye dem ba Tiwaawan doo julli, dem ba Tiwaawan amoo benn yitte bu dul concurrence sañse. Benn journée nga bëgg cee sol 15 yére. Ci lan? Ci bëgg ñu ne la mën ngaa sañse wala mën ngaa solu wala nangam, ci dëkk boo xam ne yiw nga fa war a sàkkoo. Loolu tam mën na ñàkk. Seydi Hadj Malick mësul dox ci tiitaru. Seydi Hadj Malick dafa modeste woon, wàccee boppam, yaru. Xoolal Hadj Malick, yar bi ne ci moom. Ñun bu ñu demee Tiwaawan war nañoo war a mën a wane sunu yar, di wax ndànk, di def ndànk, di dalee ndànk. Waaye bu ñu bëggee tëdd, am ñu nekk ci dal bi di wax, coow li bari, bëre bi lu ne, te loolu bokkul ci teggin. Seydi Hadj Malick dafa yaru woon ba bu masaana toog moom Maodo sax du tàllal tànkam, foo ko fekk dafay bank ay tànkam. Waaw, Maam Mansour nee na Seydi Hadj Malick dundam gépp mësul tàllal ay tànkam, même bu duggee ci xalwa sax di fa jaamu Yàlla, Alaaji Malick dafay yaru. Ma madda rijlayhi fi qawmin iza ijtamau fi xalwatin hakaza min xawfi mawlaahu. Loolu nag bu ko sa sëriñ melee, yow ngay taalibe mu woote, boo ñëwee war ngaa xam la la fa yóbbu. Kon nañu moytu dàgg sante bi, moytu xuloo bi, moytu defante bi, moytu lépp loo xam ne dafay indi féewaloo ca Tiwaawan, waaye itam feneen fu dul Tiwaawan. Fépp foo xam ne daal yonent bi moo tax ñu woote fa, ku fa dem yóbbaale fa yar ak teggin, xam ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mii suñu référence ci yar ak teggin la mas di dox. Maa ngi nuyu ñëpp, di ñaan Yàlla sa Mafatihul Bichri, yal na ko Yàlla yokk dëgëral, Yàlla yokk ko barkeel. Ñu nuyu mboolem soppe boo xam ne yaa ngi doon bàyyi xel waxtaan wi, ñaanal leen itam gàmmu jàmm ak salaam. Yàlla na nu ko Yàlla boole defal ñun ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
رسول حميد حامد ومحمد نبي سما فوق سماكين ساميا. رسول أمين حامد ومحمد نبي سما فوق سماكين ساميا. هو المنتهى مجدا وفخرا وسودة، هو المرتجى يوم يشيب النواسيا. أول من لبى ألست بربكم هو الرحمن كان مناديا. كان نبيا بالنبوة عالما، وآدم بين الماء والطين ساويا. بارك الله.